Di dugg ci biir géew bi.
Ok.
Loolu bokk na ci li ma gën a metti ba pare. Su avocat su kii amee, juge amee. Muy CNG ak arbitre. Ñoom Alaaji Mansour, Alaaji Papa Alaaji, maa ngi koy nuyu au passage. Alaaji Tafa Ndiaye, yàlla na Yàlla guddal, yàlla na Yàlla seral ay yaxam ci àjjanay firdaws.
Amiin.
Te su lamb am masaanaam, ku xam ne xam sport, su lamb masaanaam, da ngay daan bëri ba toog ci kaw, mais dañ naan xaar ñu xaar arbitre. Mais ñoom defuñu ko. Ku ci mel ni Moustapha Guèye, ñoom Bécaye dem nañ seeni plateau, joxe verdict, joxe lépp. Te Moustapha Guèye, il faut que mu xam ni dafa yor, dafa jiite ay xale, di tàggat ay xale, yor ICREM. Sénégal gépp naw ko. Reug Reug doomam la, Sa Thiès doomam la. Am na droit wax xalaatam, mais am na loo xamante ni amul droit di joxe verdict te arbitre yeeg CNG joxe guñ ba résultat, ndax ñooy suñu kilifa ci làmb. Xam nga, ndax ñaari xale yi ñëpp, Reug Reug day ub làmb. Bu ko Yàlla ne day dem, kenn mënu ci dara. Sa Thiès même chose, mais lii ñuy def nii, xale yi kenn du leen mën a téye, ndax mbër bu ku ci nekk am nga sa mbokk moo xamante ni mbër mi jaral na la dee. Malgré que nag ñun ku ñu gis korog, gis nga ma bi gis ma, gis nga maa taxaw ne, mais gis nga. Fee ma taxaw sax dañ ma doon dàq ne ma naa fa jóge. Boo taxawoo lu yàgg dañ ma gis, dañ may topp, dañ ma doon topp mel ni man damaa yor lu danger, luy yàq làmb ji wala leneen, te sama mbër la encadré. Xam nga, di ci di ñaanal Reug Reug, Yàlla defal ko jàmm, ndax xale la bu yaru te déggal nañu. Te xam na fi mu jëm te ragalu fa.
D'accord.
Di gërëm l'ensemble écurie Thiaroye bépp. Waaw.
Dama bëggoon beneen question bi mooy waa Guédiawaye ñu ngi jubilé, nee nañu ñoom ñoo am seen victoire, ndax Reug Reug 4 appuis la def. Reug Reug def na benn sortie di wax ne moom 4 appuis yu fekkantewul, mais sànq vice président bu CNG Maysa Ndiaye nee na ba fi ñuy waxee ak yow nii, Reug Reug moo toog ci kaw victoire am, mais Sa Thiès xëy na dugal recours. Tey suba wala gannaaw suba wala gannaawaat suba, bu ñu jëlee victoire bi jox ko Sa Thiès, ban réaction ngeen di def?
Non, ñun, li ñuy feete, ñun jox nañu drapeau bi, arbitre jox nañu victoire. Xam nga. Ñun nag bi ñuy génn ci làmb, bi ñuy dugg ci làmb ji, ndam lañ indi, lan ndam lañ fas yéene woon ñaan Yàlla mu may nu ko. Yàlla may nañu ndam, indil nañ doomu Caaroy bi, jël na muy Reug Reug. Indil nañu drapeau bi, indil amal nañu ndam. Daan na ko ba toog ci kawam, jël drapeau bi, indil ñu ko Caaroy. Kon leneen lu CNG jël wala leneen lu mu def, ñun duñ ci am lu ñuy def wala lu ñuy naqari wala nangam, ndax ñun li ñu bëggoon, ndam lañu, Yàlla may nañu ko. Di wax ni làmb, ku ci mel ni Bécaye, école la ci làmb. Liggéey yaa ngi nii di defar ci émission. Mais damay gis artistes yeeg monde làmb yëpp, yow fépp nga bokk. Kenn mësu la dégg ci lu ñaaw. Ñëpp da ngay gis lu ñaaw sax nga dox ko ci suuf, man xam naa ci dara yow. Ndax dañuy jokkoo lu bëri. Dañu waxante dëgg rek, bu waxul dëgg rek wax la ca des. Yow damay yow dafa ter moom xam na li may wax, da ngay gis lu ñaaw sax nga ci ay artistes nga ndax ndox ndànk. Di jënti ko. Bécaye nag lii mu def ak Moustapha Guèye ñoo gën a indi tension bi ci li am, ndax ñoom dañuy dem ci guddi gi rek. Sa Thiès benn, Sa Thiès benn ci contrat la ne. Fi ne nii même bu làmb ji jeexee amul droit wax ci beneen télé lu dul deful dernier face à face am.
Dëgg la.
Mais ñan ñoo ko jël yóbbu ko ci RTS, te RTS te yóbbu ko 2S, te 2S bokkul ci programme lamb ji. Seen TV moo ci bokk. Defe naa TFM. Kon loolu la promoteur bi signé, waaw, xam nga ak kan, waaw.
D'accord.
Yaa ngi, waaw, léegi nag.
Œil du Tigre la émi la Œil du Tigre la Bécaye doon def. Œil du Tigre, ku ne xam na ni chaque dimanche.
Day am.
Œil du Tigre dafay am.
D'accord.
Chaque dimanche lamb ju mën a am, ju mu mën a doon. Chaque dimanche bu lamb ji jeexee, dañuy yóbbu. Ah, day dem day dem day dem
Maanaam mbër bi am na droit dem foofu.
Bu ko neexee.
D'accord, léegi ñu bàyyi ko mu daaneel.
Muy promoteur bi, muy ku mën a doon.
Xaadim, waaw, ñu bàyyi ko mu daaneel.
Baye Balla. Baye Balla.
Bàyyi Balla, waaw.
Man xuloo taxumaa jóg. Dara taxumaa jóg.
Non, man tamit xuloo ma, dama lay leeral rek pour nga xam.
Mais dama lay wax rek.
Ñu déglu ko, waaw.
Bu loolu amoon, ñun li ñuy gis, bu loolu amee da ngeen di ñëw def direct comme yeneen télé yi. Ñun li ñuy gis rek la ñuy wax. Mais ñun suñu mbër am nañ ci kilifa yoo xamante ni jàng nañ, nekk nañ ay intellectuel, xam nañ lu ñu Yàlla lu ñu yoon may Ak li ñu yoon mayut. Ndax dëkk bi dëkku loolu yoon la. Ndax tey même boo defee recours. Démb la woon làmb ji. Tey boo yaa ngi may wan ay publication yoo xam dañ ne CNG moo ko publicité ne jox nañ verdict bi.
Loolu CNG weddi nañ ko. Waaw, CNG weddi nañ ko, waaw.
Waaw, ndax loolu bu amoon, dina ma jaaxal, ndax recours 24 heures mosoo ko gis fenn. Ndax recours boo ko dugalee, normalement dina def 3 jours.
72 heures.
Mercredi ba 72 heures dina ko def.
Waay.
Ndax ñun yàgg nañ ci làmb, xam nañ règlement làmb ji. Man damaa bëree ba tekki sama ngem. Dara umpu ma ci làmb. Lu fi waay def rek, lu waay def ci làmb rek xam naa ko. Bi ma ñëwee nag ne damay dugg, am naa droit de dugg, policiers yi téye ma. Damaa respecté service d'ordre bi.
D'accord, léegi Khadim.
Dama ne waaw.
Léegi beneen question.
Waaw.
Tey làmb ji toll na fii nii, yow mi nga xamante ne mbër nga, mun nañ ne mbër nga, parce que mbër moom mbër lay mës a nekk, mais bu fekkee génn nga làmb ji, bi nga seetaane dem action bi, gisuloo ne quatre appuis am na?
Non, quatre appuis. Xam nga liy problème bi. Dafa am loo xamante ni arbitrage, CNG ñoo ko jël, muy ñeenti arbitre ñoo nekk ci lamb ji. Ñetti jugeem ak moom muy ñeent. Te arbitre yi ay professionnel lañ, combat bu mag bu ne arbitré nañ ko. Kon combat mun leen a jaaxal. Mais suñ songoo, yaa ngi dégg, Reug Reug daw jël Sa Thiès ci suuf, rappel ko ci suuf. Doon ko tuur. Kee ñëw rasu arrière. Ràcc tànk yi. Benn loxo Reug Reug. Boo xoolee quatre appuis yi fekkantewul.
Loolu Reug Reug wax.
Waaw, quatre appuis yi dafa fekkantewul. Seetaan leen image bi bu baax. Gis nga tey liggéey. Yow kenn gënu la xam affaire léegi technologie bi ni mu avancé. Tey su ma tegoon seize. Su ma tegoon seize. Di sukk sama ñaari tànk di sélectionné pour toog ci seize bi. Man na maa bañ a egg seize, mais boo ma photo seize, boo ma photo toog ngay gis.
Mooy capture d'écran quoi.
Rek capture d'écran. Ndax technologie avancé na avancé boo xamante ni bu amee. Sa Thiès, arbitre bi moo ne bëre. Bëre leen. Sa Thiès taxaw eggale action bëre. Bañ daan ko mu doog ne dem di xool.
Ok.
Ñun nag, arbitre la ñuy soufflé, la ñuy soufflé, ñuy boole soufflé, ñuy tàggale. Bi ñu ko daanee, arbitre bi ñëw yëkkati suñu loxo, yéen ñëpp ngeen gis ko, Sénégal yëpp, monde entier yëpp, diaspora bi ñëpp gis ko.
D'accord, léegi Babacar, xam naa ne am na question, wala Père Mbow wala Alaaj Babacar.
Xaadim, Xaadim.
Mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg.
Xaadim, maa ngi lay ziar.
Père Ba, maa ngi lay dolli ziar.
Non, Alaaj Babacar Mbaye la.
Babacar Mbaye.
Man la Mbaye Africa.
Mbaye Africa, waaw.
Mbaye Africa, maa ngi lay ziar.
Mbaye Africa Star bi yoroon liiru jaan.
Mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg.
Ma bëgg a laaj ñaar, parce que waxuñu ci li télé di indi. Mais en tant que professionnel, ba action bi démarré ba fi mu jeexee, lan la la sa bët may? Te defe naa ni sañ naa la ko mën a laaj, ndax daanañ waxtaan ci say combat yow. Di wax na mu départ rek fa muy arrivé bu làmb ji jeexee, loolu la ñu indi résultat. Mais bii dama laa laaj en tant que professionnel. Ndax yéen a mën a jàllale aussi làmb ji tamit. Ndax ay kilifa ngeen ci boor yëpp. Su fekkee ne làmb am nga, seetaan nga Moustapha Gueye Mor Fadam. Seetaan nga Mor Fadam Tyson. Seetaan nga Ali Tyson.
D'accord, ñu bàyyi ko mu leeral wa.
Foofu sax dafa sori. Foofu sax dafa sori. Ma ni foofu sax dafa sori. Ku seetaan Moustapha Gueye Yékini, stade Amitié, la fa xew. Trois jël lañ ko daan yu bokkul ci biir làmb ji. Bu gisee avertissement sax, Moustapha Gueye moo tax ñu indi ko ci làmb. Kon moom combat boobu bu taxawee ne Reug Reug dafa war a génn félicité ne Sa Thiès daf maa daan, moom lu tax génnul moom ne dañ koo daan, yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët, Sénégal yëpp teg seen bët. Xam nga, ndax dama ne xale yi ay xale lañ. Ñun malgré que ñun tombé wuñu ak lii ñu am ni 100 millions yeeg 200 millions yi, ñun tombé wuñ ci, ñoom ñoo ci tombé. Mais nañ leen bàyyi ku mën sa morom daan, comme ni sa Reug Reug daanee Sa Thiès ba toog ci kawam.
D'accord.
Xam nga, mais loolu muy wax noonu, naan yéen ma sama bët may. Ñun nee naa la yéenay wax quatre appuis, mais ñun trois appuis la ñu gis.
D'accord, donc loolu leer na. Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu. Ba fi mu toll nii daal, waa CNG la ñu wax mooy victoire ba nga caaro yi, ñu ngi xaar nag Recours bi nga xamante ne Sa Thiès dugal na ko.
DJ, baal ma, nga ni CNG moo la wax loolu.
Ma ne ba fi mu toll nii, victoire bi ñu joxe, arbitre yi joxe.
CNG, waaw, dañuy wax ni CNG.
Vice président bay dugg sànq, waaw.
Waaw, CNG mooy kilifa ñëpp, mooy kilifa, moom la fi Yàlla teg. Dama bëgg rek mu bañ a déglu waxuma Samba wala waxuma Demba. Wala mu déglu waxi ñi nga xamante ni waxi far la ñuy def. Ndax buñ bëggee làmb ji stable, ku ci nekk li nga yellool nañ la ko jox.
D'accord, jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Khadim.
Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Maa ngi lay ñaanal.
Jërëjëf.
Réew mi, Yàlla fi Yàlla def jàmm, di féliciter waa Caaroy géej yëpp.
Amiin.
Ñu ngi fête ci victoire tey, boo ñëw fii tey Caaroy. Gaali fi laa tourné yeeg loo ci.